Ngi lay ñaan nga abonné. Nii rek nga koy defee, mooy noonu ngay seen noonu.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا هدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Leen di nuyu, leen ziyaara, leen baalu xaq te di leen baal, di ñaan sunu Boroom subhaanahu wa taala mboole ñu baal te nangul ñu. Di jéggalu bu baax a baax ci xaw gee géej ci semaine bi passé te defuñ ko woon. Tey nag ñuy sant Yàlla ci may gi ñu may wér bañ dellusiwaat ci. Kon ñu fas yéene continuer rek ci al imaamul Axdari ak ci ndigal ak tere yi nga xam ne doon na ko def mu kàllaf. Mu tàmbalee tey ne wa taaxiiru salaati, ak yéexe julli, an awqaatiha, waris waxtu ya. Nee na bokk na ci li nga xam ne dañ koy tere mu kàllaf mu di ko def, muy yéexe julli ba waxtu wa paase. Xam nga bañ a julli moom waxu ko, loolu daf ko jëllale, maanaam ñàkk julli. Loolu moom tuddut ko sax, ndax jàpp ne loolu moom xanaa ab jullit xalaatu ko def. Waaye kii moom dana julli, waaye nag moom daf tudd julli ca waxtu ya. Xam nga Alquran dafa wax ne inna solata kanat ala almuminina kitaaban mawquta. Julli dafa am fu mu tàmbalee, am fu mu yem. Maanaam waxtu wu nekk dafa am fu mu tàmbalee, am fu mu yem. Loolu daana ko jàngal ca kanam. Waaw, dañuy bëgg nag waxtu wu ne, julli gu ne nga def ko ca waxtoom. Waaw, waxtu wañ wax ne fariñ ca lañ ko war a def, nga def ko ca. Waaw, boo ko ca deful tekkiwul ne sa julli ga dul baax. Ok, dana baax. Tey boo toogoon ba heure bii di 21 heures ngay julli tisbaar, julli ga baax na. Waaw, julli ga baax na, kenn du ne la sa tisbaar jii ngay julli baaxut. Ok, baax na. Waaye nag dafa yëmut ak nga ko doon julli ca waxtu wa, ca bëccëg, ñu di yam. Ñaareel ba mooy bu dee ne amoo woon benn ngant, danga ci am bakkaar. Waaw, kon bokkuñ. Bu dee ne amoo woon benn ngant bu lislaam nangu, kon danga ca am bakkaar te yeexe googee nga ko yeexe ba waxtu wa jeex. Loolu boo demee sëriñ bi ci Jawhar Nafis tudd na ko fa. Waaw, wan mi azima zambi lil mu axiri, mooy koo xam ne dafa yéexe julli ba waxtu wa jeex. Waaw, te amul benn ngant. Waaw, xataa tafuutuhu salaatu bi xayri xusri. Kon yaakaar naa noonu la ko waxe ca Al Jawhar Nafis. Kooku nee na nang ko askanale bàkkaar bu rëy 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 ci yeex googu yi muy waxe julli ba waxtu wa jeex mu ko doo ko julli. Amma nag wax laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah ba pare lànk ne doo julli moom, loolu ko def dañ la war rey. Loolu lislaam atte ba mooy rey. Loolu boo demee ca Tasawudu Saxaar noonu la ko jàngale. Dañ laa war a waar, tuubal la 3 fan, boo lànkee ñu rey la. Wala yaxillu, du dagan la ko ñeel mukallaf, suxbatu fasiqin, ànd akub kàccoor, wala mujaalasatuhu, du caagi ne jekki di toog ak moom, li xayri darurati, ñeel lu dul ngant. Nee na bokk na ci li nga xam dañ koy tere mukallaf, muy ànd ak nit koo xam ne jikkoom baaxul, nit koo xam ne jikkoom baaxut. Waaw, nit ku bon la, ab saay-saay la, kàccoor la, tooñkat la. Kooku duñ bëgg ngay ànd ak moom wala ngay toog ak moom wala nga koy fréquenté, ndax moom virus la. Waaw, saaku maanaam soble bu nëb la ci saaku bi. Waaw, moom boo ko dindiwul rek, képp ku taqaloo ak moom, moom daf lay yàq. Moo tax ñu ne la gannaaw ba mu mënee su ko seppi sànni, yow moom fexeel ba bul di ànd ak moom, bul ko fréquenté, ndax boo dee ànd ak moom rek, arab yi dañ ne laa tasal anil qarini wasal anil muqaarin, waaw, wasal an qarinihi.
Waaw, laa tasal anil muqaarani wasal an qarinihi. Waaw, maanaam ñaar ñuy ànd moom ñu nekk ay xarit, nga bëgg a xam kii, demal nga laaj ko kee rek, bu waxee daan la ca wax loo xam ne du dañ. Kon dañuy bokki jikko, loolu nag la ñuy bañ. Lu dul ne ànd ga ngeen di ànd dafa nekk ngànt, parce que da ngeen a bokk fu leen di liggéey, mënoo teqali ko ak moom. Waaw, wala da ngeen a ànd dugg ci sareet wala oto, muy wax wax ju ñaaw wala yu demee noona, wala mu di ko def, waaye mënoo ci dara ndax ngeen a ànd. Waaw, da ngeen a ànd di tukki wala ngeen ànd bokk fu leen nekk foo xam ne moom mënoo ca dara, loola moom nee na ngànt la, kenn du ko bañ. Waaye ànd ak moom wala toog ak moom koo xam ne yow yaa ko coobare woo, loolu la ñuy bañ. Wala yatlubu, te bu mu sàkku rida al maxluqiina, ngërëmal ñañu bind, bi suxtil xaaliqi, ci merum aji bind ji. Qaala, wax na allahu Yàlla subhaanahu wa tudd na ak sellam, wallahu Yàlla wa rasuluhu akub yonenteem axaqu ñoo gën a yayoo ay yurduuhu bu deefi leeni gërëmloo, in kaanu nem nekk nañ muminiina di way gëm. Mu wax ne bokk na ci li nga xam ne dañ koy tere mu kallaf muy def loo xam ne day gërëmloo mbindeef, waaye nag day merloo Yàlla. Waaw, di jekki di def loo xam ne lii kat bu ma ko defee diw dana ci békk, diw dana ci kontaan, diw kat dana ma ci sant, waaye nag neexut Yàlla. Waaw, neexut Yàlla. Nee na loolu mu kallaf bu mu koy def mukk, ëpp naa def. Lu neexut Yàlla boo ko defalee nit, loolu ak mooy Yàlla la. Waaw, donte ne day neex nit ka wala yu demee noonu, loolu yenn saa yi gis ko suñu mbokki jigéen ñi. Waaw, yow lislaam daf laa digal nga muuru, sa borom kër dafa bëgg ngay meesu. Xam nga fi mu toll nii boo xoolee kon bëgg-bëggu bi Yàlla bi dafa dox, dafa juuyoo bëgg-bëgg sa borom kër. Dégg nga, tey fi mu toll nii bu dee da ngaa meesu ngir ne sama borom kër kat loolu la bëgg, mooy nga Yàlla, ndax dangaa def la naqari Yàlla. Waaw, loolu yooyu yu demee noonu nañ ciy bàyyi xel. Wala lu mel ne lii politiciens yi di def. Waaw, man damaa ànd ak diw, diw moomal moom laay défendre ci lépp lu mu def, lu maanaam ka nga xam ne daf koo contre it dama koy yàq lu ne ngir bëgg rek am ngërëmal diw, diw ne man jàmbaar nga, wala jox ma poste wala yu demee noonu. Te loolee ngay def Yàlla andut ca, ndax di xas jàmbur wala di ko teg ay tuuma, loolu lislaam nangu ko. Kon yu demee noonu moom na ci mu kàllaf di bàyyi xel bu baax a baax, ndax alquran dafa wax ne bu dee daal da ngay sàkk ngërëmal kenn, Yàllaa ko yonenteem nga sàkku ngi seen ngërëm moo gën a yey, ñoo gën a yelloo sa ngërëm yoo maanaa ci ngërëmal keneen. Ndax bu la Yàlla gërëmee, keneen ku la mere du la wàññi dara dara. Bu la Yàlla mere it, keneen ku la gërëm du la jariñ dara dara. Kon loolu it mu kàllaf mu ne war na ci bàyyi xel. Wa qaala, wax na alayhi salaam ne laa taa'ata di topp li maxluuqin ñeel ku ñu bind fi maasiyatil xaaliqi ci mooy aji bind ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na kenn wërta topp kenn ci loo xam ne ak mooy Yàlla la. Kenn wërta topp kenn ci loo xam ne ak mooy Yàlla la. Lii kat bu ma ko defee dana neex diw, diw dana ma ci sant, dana ca kontaan, waaye nag baaxut, Yàlla bëggut ko. Loolu nee na da bokk na ci li nga xam dañ koy tere mu kàllaf, kenn waru koo def. Waaw, comme ndax niñ ko waxee léegi, maanaam diw mooma bu ca kontaanee it, bég ca it, sant la ca it, te Yàlla kontaanu ca, maanaa bégam googee ak santam googee du la jariñ dara. Waaye bu ca Yàlla kontaanee moom moomee lu mu ca mer mer it, meram googee du la wàññi dara, ndax moom an nafu wa durru min arrahman, maanaa njariñ ak lor ci Yàlla rek lay bàyyi ko, waaye laysa minal bidaani wa suudaan. Waaw, nit ku weex ku la bëgg a lor wala mu bëgg laa jëriñ te Yàlla andut ca du sotti. Nit ku ñuul ku la bëgg a jariñ wala mu bëgg laa lor te Yàlla andut ca du sotti.
Wala yaxillu, du dagan, lahoo ñeel mukallaf, ay yafaala, mu def, fi'lan, jëf, xatta ya'lama, ndare bu dafa xam, xukmallahi, atteb Yàlla, fii ci moom. Nee na bokk na ci li nga xam ne dañ koy tere mukallaf muy dugg ci lenn wala muy def lenn lu dul ne xam na lan mooy atteb sariya ca loolee muy dugg wala loolee muy def. Waaw, lislaam doo dugg ci mbir ba pare wëlbatiku naan: "Ah, xaaral ma gëstu ci lii li ci lislaam." Déet, déet, bala nga caa dugg mbir mu ne, bala nga caa dugg dangaa war a xam lan mooy atte ba, ndax lu dagan la wala lu xaraam la, luñ sib la wala luñ sopp la. Boo ca duggee it, atte yam amee it nga war koo xam. Waaw, waaye bul di maanaam ab jullit du tañax tañaxu, di tañax tañax, di dox ci tañax tañaxu. Man daal nii laa ko gisee, nii laa ko xalaate, nii laa ko njorte, nii laa ko bëggee. Déedéet, ab jullit du doxe noonu. Lenn lu ne, lépp looy dugg, da ngay xam la cay atte lislaam ba pare dugg caa dugg. Waaw, tey masalan ki nga xam ne dafay dugg cib sëy wala muy dugg ci ab sëy rek, masalan fi mu toll nii tey ab sëy boo ca dee dugg te xamoo nam demee, tey fi mu toll nii mën ngaa dem takki koo xam ne lislaam bu ñëwee danaan la kii waroo ko takk. Dégg? Kon war ngaa xam maanaa atte ba, lan moo ñan ñoo la dagan ak ñan ñoo la daganut. Waaw, ñan kan nga mën a takk ak kan nga mënu takk. Ndax yooyu boo ko xamul mën ngaa def erreur ci mbir moomee ngay def, te loolu la lislaam di bañ. Dégg nga, sunu mbiri àddina yi kenn du ci jiital dara ci ak ñàkk xam. Sa téléphone maanaa am problème nii rek nga ne xaaral ma ubbi ko xool. Ah déedéet, du demee noonu. Da ngay yóbbu ci ku ko xam mu ubbil la ko. Waaw, wala yow même boo ko dee ubbi it, ubbi gi ak xam dana ko jiitu, xam dara ci téléphone dana ko jiitu. Waaw, waaye jékki-jékki rek dugg noonu ci mbir te xamoo luy atte ak yooya, loolu it mukallaf war na koy moytu. Kon ñu ngi taxawandi foofu di ñaan sunu Borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal ñu taysiir, faj aajo yépp, may ñu wér ak wérle, guddal fan yi te sottal mébét yépp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ngi lay ñaan nga abonné. Nii rek nga koy defee, mooy noonu ngay seen noonu.